Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu waaye jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu jàngkati alxuraan yi, ñoo ngi nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu soppe Almisbaax yépp, rawatina ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci fajaru dimanche yi, nga xam ne léeg-léeg ñu waxtaane ci lu jëm ci wàllu ñaan ak yi nga xam ne moo ci aju, te mu soxal lool ñu bari ci ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel. Waaye ab jullit moom digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala daa bokk ci buum yu dëgër yi ci dox, mooy buumuk di ko ñaan, ndax day tegtale ak déggal ko akuk nangul ko, waaye itam day tegtale wommatu ñeel borom bi subhaanahu wa taala. Yal nañ ci daje ngërëmam. Mu mel ne gëjoon nañoo ñëw sax indi ñaan yoo xamante ne dañ ñaan nañ ko jëfandikoo nii, waaye léeg-léeg it day mel ne li ciy ñëw ci ay riwaaya ak i net li yëpp, damay faral di wax ne bu nit mënta jëf yëpp it loo ci tànn mu doy. Danaa ci indi tey lenn ci luñ ciy waxtaane, waaye rawatina nag lu jëm ci tudd yàlla, ndax tudd yàlla dafa mel ne day yóbbaale lu bari, te loolu moo yóbbaale li ñuy wax ay askar rek yi nga xam ne moo ci aju. Ndax borom bi subhaanahu wa taala dañu ko digal, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi itam moom itam soññee ci soññee yu bari, ndax daa wax ne koo xam ne day dund te kooku kat doonut kuy tudd yàlla, suñ borom boole ko seytaane, seytaane ñëw def ko xarit ànd ak moom. Mën naa doon jinne, seytaane yi jinne, mën naa doon seytaane yi nit, ni ma la ko waxe woon démb. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala daa bëgg ñu di ko tudd, di ko kañ, di ko bàkk, waaye di ko ñaan, ndax ñaan yàlla daa ànd ak li nga xam ne mooy tudd yàlla. Danaa ñëw ci ngëneel yi, danaa ñëwit ci léemaay yooyu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe na ko fu bari, ndax jëfandikoo ko day tax nit ki di dund di tudd yàlla, te loolu day tax seytaane sori ko. Wa man yaxshu an dhikri rahmaani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu xarin. Kon dund ba noppi seytaane ñëw taqoo ak yow, def la àndandoo, ëpp naa def, ndax bu boobaa mu xiirtal la ci loo xam ne safaan bala, baa mu dox sa digganteeg nga am jàmm. Ndax jinne yi da ci am jinne yoo xam ne jinne yu gëm lañ, waaye am ci yoo xamante ne ay kàccoor lañ.
Ni mu amee ci biir nit ñi itam. Yooyu nag buñ taqoo ak nit ci yàqal ko la ñu dëkk. Waaye daa bokk ci li koy tàqaleeg nit mooy tudd borom bi subxanahu wa taala. Suñ borom daa bëgg ñu di ko tudd, ñu di ko kañ, di ko bàkk. Moom ba ci jamonoy xare sax bañ ca nekkee, suñ borom da doon digal jullit ñi naan leen na ngeen di tudd yàlla, na ngeen may tudd. Isa laqitum fi'atan fasbutu waskurullaha kathira. Bu ngeen dajeeg kuréel ya ngeen jàkkaarlool ca xare ya, yàlla ne na ngeen sax, na ngeen dëgër, waaye na ngeen may fàttaliku lu bari, na ngeen may tudd. Tudd yàlla ngëneel yu baree baree ci nekk, ngëneel yu baree ci nekk. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadisu Abi Hurayra ba mu ne woon sabaxal mufarridun, al mufarridun, borom bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ñooñe day ñu raw lañ, raw nañ seenu maas. Laaj bi ngay laaj sam xel moom la ko saxaaba yi laaj, dañ ko wax ne ko wamal mufarriduna ya rasulallah, ñooñu ñooy ñan? Mu ne mooy tuddukati yàlla yu góor yi ak yu jigéen ñi, ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla lu bari, doonu góor ak aw jigéen. Azzakiruuna allaha kathiran wa zakiraati, alayhi salaatu wasalaam nee na ñooñu moom raw nañ, yàlla nañ ci yàlla boole. Kon tudd yàlla daa bokk ci lii tax raw. Ki nga xam ne mooy Abdullah ibnu Busr radiallahu anhu nee na jenn waaye daa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko sharia yi nga xam ne dañ koo yoonal ci ñi ko def yu bari la, ma bëgg nga tànnal ma loo xam ne dama koy taqoo, du ma tàqalikoo ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko saw làmmiñ bu mu fendi, bu mu wow mukk ci tudd yàlla. Foo toll rek del tudd yàlla, saw làmmiñ bu mu ci wow. Waaw, bu mu ci wow. Loolu mooy na nga bari looy tudd yàlla. Abi Musa al Ashari nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na misaalum ki nga xam ne day tudd boroomam ak ki nga xam ne du tudd boroomam mi ngi mel ne kuy dund ak ku faatu. Kon am na kuy dund koo xam ne day dundandoo nit ñi waaye deena bu yàgg, ndax aw làmmiñam du tudd yàlla, du ko fàttaliku. Waaye ki nga xam ne nag day tudd yàlla moom daa mel ne mi ngi dund. Masalu alladi yaskuru rabbahu walladi laa yaskuru rabbahu masalul xayyi wal mayit. Mi ngi mel ne misaalum kuy dund ak ku faatu rek. Tudd yàlla googu lu yaatu la, moo tax ki nga xam ne day toog ci ab jotaay di ko tudd, buy tëdd ñu ne ko dee ko tudd, buy lu muy def rek muslaay yooyu ñu lay wax ak ñaan yooyu ngay wax, yaa ngi tudd sa borom subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi nga xam ne Abi Hurayra moo ko nettali, mu ne man qaada maqaadan lam yuskarillaha taala fiihi kaanat alayhi min allahi turra. Nee na koo xamante ne toog na ci ab jotaay boo xam ne tudduñ fa yàlla, daa mel ne ma ngay am bàkkaar digganteem ak boroomam. Koo xam ne tëdd na tëraay boo xamante ne ba muy tëdd tuddul yàlla, naka noonu, naka noonu. Tudd yàlla kon ngëneel yu baree ci nekk. Léegi nit ni ma tudd yàlla mooy lan? Ndax mooy laa ilaha illallah wala mooy subhanallah wala mooy allahumma? Ma ne ko yooyu yëpp tudd yàlla la, ndax ngëneel yi daa bari, ngëneel yi daa bari. Boo demee ci Sahihul Buxaari ak Muslim da ngay fekk ñu indi wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne koo xam ne wax na subhanallahi wa bihamdihi ci bis bi 100 yoon, suñ borom jéggal ko mboolem ay bàkkaaram, donte bàkkaar mi dafa toll ne duusi géej gi. Waaw, léeg-léeg nag su ma waxee ne ñaan gi day maye xaalis, da ngay yéemu ci yàlla, da ngay gis ne message yi day bari lool ci baaxe ma ko oustaz, damaa bëgg a ubbeeku. Waaw, baaxe ma ñaan guy tax a fay say bor. Léeg-léeg nit woola ne ñaan guy tax a am bayre, ngeen baal ma, ñaan guy tax li may lijjanti sotti. Yooyu yëpp nag lu baax la, ndax doomu aadama soxla na ko. Waaye nag ñaan guy tax ñu faral la say bàkkaar it am na solo, ndax ñaari dund am, dund gi moom yàggut, dund gi yàggut. Ñu bari ci ñi soxla yooyu teree nelaw seenu dund xaaj na, wala sax mën naa am weesu na xaaj, waaye nit ki du ko xam, xamoo kañ ngay dem. Li gën a wóor nag te dal xel, te borom bi subxanahu wa taala dige ko te ne ku ñëw mel noonu ma teral la, mooy ku ñëw te ëndaale woo ay bàkkaar. Te bàkkaar fii lañ koy raxase ci àdduna. Moo tax gannaaw doomu aadama daa ànd ak i njuumte ci ay jëfam ak i ñàkk tey, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ñu yónni muy campagne ngir bëgg ñun ñëpp ñu dugg aljanna, nee na ci bis bi boo ci waxee subhaanallahi wa bihamdihi 100 yoon, ñu jéggal la, maanaam ñu faral la sa ñaawteef yépp, donte sa ñaawteef yi dafa toll ne duusi géej gi. Xanaa nag Loolu moom jërut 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 sonn sax nag di bind, ndax yomb naa mokkal, yomb naa jàpp, ndax ñaari baat la wala ñett. Subhaanallahi wa bihamdihi, jeex na. Subhaanallahi wa bihamdihi, nee na ku ko def ci bis bi 100 yoon, ñu baal la sa bàkkaar yépp, donte sa bàkkaar yi daa tol ne duusi géej gi. Waaw, jël ko, nañ ko jël ñu ànd nekk ci ñaan daje ci ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Loolu dong moo tax ñu indi ko. Man qaala subhaanallahi wa bihamdihi fi yawmi mi'a marra xattat xataayaahu wa in kaanat mithla zabadil bahri. Nee na ñu faral ko ay ñaawteefam, donte tolloon na ne duusi géej gi ci bari waay mënta toll noonu, waaye lu mu bari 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 ñu jéggal ko bàkkaaram yépp. Léeg-léeg nag boo ko waxee nit ne la suba laa koy def wala ngoon, waaye ci bis bi lañ la wax, ci bis bi 24 heures yi daal boo ko ci defee 100 yoon, 100 yoon, dugalaatuma ci lenn nag. Kon bu ci dugal dara yewit, bul ma wax gannaaw julleeg boo koy def da ngay tëdd ak ndax man nga koo dagg wax ak yooyu yëpp sa mbirum bopp la. Waaye alayhi salaatu wasalaam daal ci njàngaleem nee na ku ko wax 100 yoon ci bis bi, ñu jéggal la say ñaawteef yépp, ñu faral la ko, donte dafa bari ba tolloog duusi géej gi. Kon ma waxaat la ko, subhaanallahi wa bihamdihi, loolu ngay wax, subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi wa bihamdihi, ba muy 100 yoon. Yàlla nañu yàlla jéggal sunuy bàkkaar. Kon kooku mi ngi tudd yàlla te taqoo na ko, te lii bariwul, te ci bis bi mën nga koo def 100 yoon. Baat yi nga xam ne moo ci ànd day baat yu yéeme, muy baatu subhaanallah ak baatu alhamdulillah. Waaw, baatu sabbal borom bi subhaanahu wa taala ak sant ko, ñaari baat yooyu dafa yéeme lool. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadisu Abi Hurayra beneen mu ne ñaari baata ngi nii yoo xam ne dafa oyof ci làmmiñ, waaye dafa diis lool ca balance ya, waaye dafa neex lool borom bi subhaanahu wa taala. Allahu akbar. Yonent bi nee na ñaari baata ngi nii yu oyof ci làmmiñ, nga xam ne nit ki da koy wax rek jàll, subhanallah ak alhamdulillah. Waaye nee na ñaari baat yii, wala ñaari baat yii nee na dafa diis gann ca balance ya ëllëg yowmal xiyaam. Buñ ko tegee poids yu bari lay peese. Xam nga am na loo xam ne day diis. Léeg-léeg nga ñëw ci kër gis walisu ngande, nit ñi di ko diri, walisu mel ne daa diis gann, am as caak. Waaw, as caak mooy saak su ndaw soo xamante ne man nga koo kepp ak sa ñaari baaraam. Waaye fi mu ne boroom mi xam li ne ci saak su ndaw soosu, maanaam nga jëloon wëlis waa kër ga ak oto baag yëpp moo ko gënal saak boobu nga jël ko. Waaw, wala boog caak soosu nga jël ko. Loolu lay tekki. Nga xam ne kon dañ ñaan ab saaga ngi nii bu ndaw a ndaw a ndaw bu oyof, wala boog ab saaga ngi nii bu oyof, nga xamante ne nit ki mën na koo romb di ko kajji sax te du xam dayo bi ci nekk. Waaye nag bu diis gann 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 gann, ndax lan? Waaye nag bu boroom bëgg lool, bu boroom bëgg lool, ndax lan? Dafa diis gann, mooy dafa am valeur, dafa am valeur. Boo demee ab sega ngi ci boo xamante ne nii boo kenn xamut la ca nekk ci alal. Waaw, ab sega ngi ci te dañ ko bind rek xusi xusi ko, te mën naa am sa wëlis wu diis gann wi ay yëree ci nekk, waaye yëre yu tilim la. Waaw, mën naa am diisaayam bi yëre yu tilim rek la, bagage, ay bagage a ci nekk yoo xamante ne boo wecci ko woon lee jënd ci fukkam, jënd ci fukkam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaari baata ngi nii yoo xam ne baat yu oyof ci làmmiñ la, waaye yu diis la ca peese kaay ba. Dafa am loo xam ne nit ki da koy xool mu nekk quantité bari lool, ak loo xam ne da koy xool mu néew waaye am qualité. Waaw, am loo xam ne day boole am quantité ak qualité. Est-ce que waaw noonu la demee. Bu ne ñaari baata ngi nii yu oyof toy ci làmmiñ waaye diis gann ca balance ba ëllëg yowmal xiyaam. Waaye xabibataani ila rahman. Waaw, suñu borom subxanahu wa taala it sopp ko lool, muy baat yu ko neex. Ñaari baat yooyu mooy lan? Subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Allahu akbar. Ñaari baat yii nekkul sax di wax ay ngëneel yi topp ci ginnaawam, ndax rek ngëneel ya daa rëy ba mënoo koo lim, ba mënoo lim num toll. Yow mi bëgg di tudd borom bi subhaanahu wa taala saw làmmiñ di ci tooy, ñaari baata ngi nii yoo xam ne lim boo ko def doyut. Joxuma, du ma la jox benn lim, waaye na bari. Saa yoo defut dara nang ca nekk. Bu ay waxi caaxaan ñëwee ak waxi mbóorent nga bañ caa dugg, del wax subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim.
Hey, li ci nekk kenn xamul num toll, kenn xamul num toll. Maanaam mi ngi aju yow ci li nga bëgg rek, li nga ci yéene rek. Lépp loo ci yéene, bu dee looy ñoddi, incha allahu taala day ñëw. Bu dee looy dàq, incha allahu taala borom bi dala koy soril, dala koy soril. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Alayhi salaatu wasalaam nee na ñaari baat yi day xafifataani alal lisaani, waaye shaqilataani alal misaani, xabibataani ila rahmaani. Waaw, ñaari baat la yoo xam ne dañoo oyof toy yu ci aw làmmiñ, waaye ñaari baat yu diis gan la ca peese ba ëllëg yowmal xiyaam. Ñaari baat la yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala bëgg na leen lool. Ñu ne yan ñaari baat la? Mu ne subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Est-ce que ma baa mu waatal la ko bindal, loolu yomb na. Subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Ndeysaan. Waaw, mi ngoog, xam naa lim ñi muy rëcc du bari. Bu fekkee rëcc na la it, boo ñu envoyé message ci 77 439 04 07, incha allahu taala ñu jàppalante ci te yàlla tax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadisu Abi Hurayra beneen daa wax ne la an aqula subhanallahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar ahabba ilayya mimma talaat alayhi sams. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na suñ borom nee na jaam bi wax subhanallah, wax laa ilaha illa allah, wallahu akbar, nee na moo ko gënal mboolem li jant bi di tiim, maanaam bi jant bi fenkee. Borom bi subhaanahu wa taala dafa bëgg kon jaam bi di ko bàkk, dafa bëgg jaam bi di ko tudd, jaam bi di ko tudd. Mbokk yi, ñetti yëfa ngi nii yoo xam ne yépp tudd yàlla lay tekki, gi ma doon waxtaane léegi, te zikr lay tekki, te dafa war a bari, wala zikrullahi akbar, dafa war a bari, dafa war a saf sàpp ci saw làmmiñ, dafa war a saf sàpp ci saw làmmiñ. Ndax misaalum kii tudd yàlla ak ki du tudd yàlla, wax naa la léegi ne alayhi salaatu wasalaam nee na daa mel ne misaalum kuy dund ak ku faatu. Kon subhaanallahi wa bihamdihi, yonent bi alayhi salaam nee na ku ko def 100 yoon ci bis bi, ñu faral ko ay ñaawteefam yépp, donte ñaawteefam ya daa bari ba tolloo duusi géej gi, vague yi, vague géej gi ci bariwaay, suñ borom baal ko yépp ca saasa. Beneen bi ci topp, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ñaari baata ngi nii yu oyof toy ci làmmiñ, waaye diis lool ca balance ba ëllëg yomal xiyaam. Bu ñu peese say jëf, léeg-léeg ñu teg sa julli yi, léeg-léeg ñu teg koor yi, léeg-léeg ñu teg nangam, ngay xool ñaata ton nga am wala ñaata kilo nga am. Am ñoo xam ne boo muytul ay garaam la ñu am. Waaye ala kulli xaal yooyu yëpp ñu koy teg ba mu yàgg rek ñu teg tudd yàlla yi ne cas subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, teg ko rek mu nekk ay toni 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 ton, yokku yokku daaneel balance bi. Waaw, loolu aw yiw la, kon na bari subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Beneen bi ma waxaat léegi tam ñetteel ko mooy baaxiyaatu saalihaat gi nga doon def rek, subhanallah wala ilaha illallah wallahu akbar. Waaw, riwaaye bii daa amul walhamdulillah, waaye borom bi subhanahu wa taala day big ci jaam bi su fekkente ne mi ngi koy wax, su fekkee mi ngi koy wax. Waaw, dafa bokk yi muy boole waale doon kaaraange ba noppi doon aw yiw, doon kaaraange ba noppi doon aw yiw, doon aw yiw tudd yàlla. Kon ci baati sàbbali yeeg taxmid yi ñetta ngi noonu yoo xam ne ñetti dog la, na nga ko jàpp bu baax. Abu Musa al Ashari radiallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne ndax duma la tegtal, daf maa wax ne, nee na moom Abu Musa, xaala li nabii sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma wax ne ma ndax duma la tegtal kanz min kunuusil janna, benn trésor ci trésor yi aljanna yi. Waaw, benn trésor ci trésor yi aljanna yi. Loolu bu ko waxee mooy lu am solo loo xamante ne aw yiw réerée ci nekk. Nee na ma ne ko balaa ya rasulallah, aha kay yow mi yàlla yónni. Nee na yonent bi ne ma del wax, waxal laa xawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar. Xoolal baat yooyu rek, Bis fet nga di ko wax yow, laa xawla wala quwwata illa billah. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na trésor la ci trésor yi aljanna yi, maanaam la ca nekk ci aw yiw kenn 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 xamul num toll. Yow mi bëgg di tudd yàlla bañ saw làmmiñ fend ci leneen a ngoog, leneen a ngoog. Bari na luñ koy wax nag, waaye am na ñoo xamante ne jéemuñoo jàng niñ koy waxe. Boo ko bëggee nag def mu bokk ci say zikar, ci say askar, na nga fexe niñ koy waxe nag. Waaw, laa xawla, laa xawla wala quwwata illa billahi, laa xawla wala quwwata illa billah. Waaw, waaye bul ko wax waxu mbedd rek. Ndeysaan, ñoom maam ki ne caam fi mu ne mën nañ ko, waaye boo moytu nu leen neex rek lañ koy waxe. Waaw, ndeysaan, def ko sama digganteeg mère Fall, sama yaay. Léeg-léeg ma ñëw rek ne ko yaay ndax man nga nangam, coow li danaan kurru ci kër gi. Bu ko waxee pare ma ne ko yii yow kay kenn dàqulaa jàng. Bu ko defee sëtam yu ñàkk taalibe yi di ko kaañoo. Waaye dafa am mag ñi dañoo baax, ndax réew mi seen làmmiñ dafa làgge woon ci di tudd baat yooyu. Waaye nag desitu jeexitalu waxinu ajam wi day def ci làmmiñ yi, day def ci làmmiñ yi. Waaw, la ma mbokk mu baax waxoon, genn kilifa moo doon jàng lenn ci aaya alxuraan yoo xam ne dañ koy ñaane, ñu di ko wax xamsuuna xaaf, waaye njàng ma daa tooy xipp rek. Bam noppee ma ne ko am ku cay ree, ndax jàpp ne sëriñ ba maxaarijul xuruf ba daa des ak yu demee noonu. Mu ne ma fi mu ne ki koy reetaan nii, maanaam ijaaba gi ci kii di am ci li ngeen di jàppe ay yàq, nga xam ne moom mënta wax wala daalin wala waaye wala laalin lay wax, c'est tët, waaye borom bi da ciy def barke boo xam ne day jéggi dayoo. Maanaam yàgg na cee faj ay aajo, yàgg cee woo boromam mu di ko wuyu, mu yàgg cee ñaan mu nangu, ndax suñ borom fi muy fekk jaamam bi. Li ma jublu ci nettali yooyu mooy bëgg laa wax ne la bul découragé, bul ne mukk nangam ji mënuma ko, wala sama làmmiñ daa taq wala dara. Jéemal, jéemal mbokk yi, ku jéem man, ku jéem man. Man loolu moom lu ma mas a gëm la, gëm ne ab jullit daa war di jéem, nit daa war di jéem. Waaye sama góor gële ca njaareem, maam Saliou Ba, yal na ko yàlla yokku wér, ne ma daal bu dee am na loo xam ne yàlla da koo tële, subhanallah, te tëlewul dara. Ma ne ko ah, mu ne ma mooy àggale lu ñu tàmbaliwut. Waaw, lu kenn tàmbaliwut yàlla ñëw àggale ko. Nee na loolu moom yàlla da koo jomb. Ku bëgg yàlla àggale la da ngay tàmbali, da nga cay nekk te di ko woo. Waaye Mouhamed Tine mii nga xamante ne moo ma yéem ci weer wi, di silmaxa gu baax googu nekk fële ca caajaay seeseen ga ca wetu caajaay, nga xamante ne moo mokkalal boppam alxuraan. Loolu lu yéeme la sëñ bi, silmaxa goo xam ne nee na dafa jàpp ne rek comme lim jot a mokkal lépp da koy dégg ndax gisu ko, kon alxuraan jeet war na koo mën a déglu di ko mokkal. Mu dem jënd téléphone 3500, jënd carte mam mémoire am, def lu ca alxuraan ji teg. Nee na bu ma dégloo aaya ñetti yoon fay, taril ko sama bopp, répété ko bis bu set ma am lu mat 10 aaya. Bu semaine bi jeexee ma boole 70 aaya yooyu tari ko, daal di continuer waat ba kaamil bi jeex. Tey jii mu ñemee ñëw toog ci rajo nga di ko cuq muy tari. Mbokk yi, ku jéematut yaa jéemut, waaye yàlla wone na ne ku jéem mu àggaleel la. Yàlla na ko yàlla jàppale. Nee naa ko day yow rek lañ war a wone, yow lañ war a yëkkati ba ca kaw. Bu doon ne ba jamono di neex la, ku mas a def lu mel noonu danañ la yëkkati wone la ba ca kaw, waaye da nga am ay teraanga yu du dakkati. Waaw, ma ne ko Muhammad, fi mu ne sa soxla dëgg-dëgg lan la? Mu ne ma néeg bu ma dëkk, ndax am naa soxna, maa ngi njaboot. Laa ilaha illa, sama àdduna sépp tukki. Waaw, sama àdduna sépp tukki. Nga xam ne bu ma ko amoon, am mbaar sax laay def ci buntu bi toog, ku ñëw ma jàngal la alxuraan te yàlla tax. Ndax ni ma jàngee di wax nit ñi di dégg, jàpp naa ne mën na maa wax nit di dégg moom it ba for ci dara. Kon ku ñëw ñu jàppalante ci. Yal na ko yàlla yombalal te yombalal jullit ñi nga xamante ne teraangay alxuraan seen teraanga la. Mu mel ne tudd yàllaa ngi noonu, tudd yàllaa ngi noonu. Mbokk yi, joxe naa ci ay ab lim tey. Bu ñu yàlla mayee ñu dund ba dimanche jee di ñëw, danaa ñëw ci yeneen yoo xam ne day ànd ak ñun nag, ci ku dem bay tëdd na ngay léemoo, ku yeewu la ngay wax ak ya nga xam ne moo ci aju. Waaye suñ bindu tey baat yi la woon, baat yi la woon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku wax subhaanallahi wa bihamdihi ci bis bi 100 yoon, ñu jéggal ko ñaawteefam yépp, donte daa tolloog duusi géej gi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaari baata ngi nii yu oyof ci làmmiñ, waaye diis lool ci balance yi ëllëg yowmal xiyaam, suñ boroom itam bëgg ko lool.
Muy subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bokk na ci li gën a neex suñu borom ci kaw suuf muy subhaanallah, laa ilaha illallah ak allahu akbar. Waaye itam ku baax ki Abu Musa al Ashari nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ko: ndax duma la tegtal trésor ci trésor yi aljanna yi? Mu ne ko axakay. Mu ne ko del wax laa xawla wala quwwata illa billah. Yal nañ Yàlla boole sàmm. Ñaan lu am solo la, ngànnaayul jullit la. Nii daa bokk ci ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon jàngalee. Ñun tam ñu indee ko, joxee ko noonu, ñaan ci daje ci ngërëmul borom bi subxanahu wa taala. Daan nañ def bu ñu waxtaanee fajaru dimanche, bàyyi la ak suñu numéro, bu Yàlla dogalee ñu mën a jokkoo, luñ ci mën a jàppalante te jëmmam tax ñu jàppale ko ci, incha Allahu taala. 77 la 439 04 07. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall. Moom la ñu bàyyee toogu bi, mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.